Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Macha Allah.
Ñi ngi ñaan Yàlla mu jangal ñu damm damm.
Amiin yaa rabbi. Waaw, Cheikh Abdoul Malick, nga jiite jaayisatul Quran bi nga xam ne moo nekk fii ci Medina Baye, musabaqatul Quran bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Medina Baye weeru koor bu jot. Ñu gis tamit Cheikh Mariam Ibrahim Niass, loolu liggéey na ci liggéey bu am solo, daan génne ay xale yoo xam ne moo leen di tàggat fii ci këram, di leen yóbbu ñuy présenté Medina ci fu nekk ci àddina bi. Loolu ñuy dolli ci loolu.
Loolu mbégte la, sant Yàlla la. Damay jaale Cheikh Mariam ci turu prix Cheikh Ibrahim international pour le récital du Saint Coran ak ci turu membre yi nekk ci prix boobu yëpp di ci liggéey. Ndax at mu jot ay jeexitalam dana feeñ ci concours boobu noonu. Te ëpp na 30 at ay xaleem ñoo daan génn fii Sénégal di dem ci yeneen réew di siggil Sénégal ci jàng Alquran. Kon tey bu ñu ko ñàkkee, li ma la wax sànq mooy ne Alquran moo ñàkk. Alquran mooy ñàkk. Awalaa yarawna anna naati l arda nanqusuha min atrafiha. Mufassirun yi dañoo wax ne Yàlla du wàññi suuf ci peggam yi, waaye nit ñu baax ñi am xam-xam, seen wàññeeku dafay mel ni suuf dafay wàññeeku. Te kii kenn la ci ñooñu.
Dëgg la, macha Allah.
Baayam, gannaaw bi mu tare Alquran, moom Cheikh Mariam, ci kanami baayam ci at yu néew, baayam jël ko dénk ko muqaddamul baraka Cheikh Alhaj Omar Kane, mu nekk Dakar, di barab boo xam ne Alquran tumuranke woon na fa. Mu dëkk ci kër goo xam ne dafa dend ak cinéma ci lu matut 10 mètres, dend ak discothèque ci lu matut 50 mètres. Mu téye xale yi di leen yar, di def seen dënn Alquran, ba jàng Alquran gënal leen dem cinéma, jàng Alquran gënal leen dem discothèque. Karaama boobu baayam ñaanoon Yàlla ne ko wàlli wu ne am nga karaama boo ko jagleel, ni ki nga xamante ne yonantu bu ne am na mujisa bum jagoo. Mu ne ko yow Yàlla, comme wàlli wu ne am na karaama, maa ngi lay ñaan nga defal ma Alquran muy sama karaama. Fal taj'alan xifda kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim, shawqi wa xubbi fiika la yashfihi siwa xululi wa irtixaali fihi. Yow Yàlla, yaa ngi ma defal Alquran muy sama karaama ba keroog may dajeeg yow, keroog may daj ba keroog may dajeeg yow, ba keroog man ak samay njaboot ak samay taalibe ñun ñëpp ñiy dajeeg yow. Loolu mooy ba keroog yowmal qiyaamati. Ndax moo ne tuqallibul ayaana bil ayaani, bàyyi def ne Yàlla ngay soppi tànneef yi di indi yeneen tànneef. Lu demee nii sadma la bu metti, waaye ci barke ñaanu Cheikh Ibrahim waxtu wu nekk rek dañuy gis loo xam ne dafay jàng damm-damm boobu noonu. Yàlla ñu ko Yàlla jangal, ànd ak ne ki ñàkk tey ku mel ni moom jafe na. Wax naa la ci commencement bi ne la junney góor buñ leen dajalee, ndaw si moo leen mën, soxna si moo leen mën, Cheikh Mariam moo leen mën. Jugee fii dem Dakar di góorgóorlu, di jàngale, di jàngale ba mujj gi monde islamique ak monde arabe yëpp xam nañ kan mooy Cheikh Mariam. Seen télévision yi gën a mag di jugee ci seen réew di ñëw di def ak moom interview. Loolu yéeme na. Doomi Afrique yëpp di ñëw foofu noonu di jàng, di jël Alquran kama unzila.
Du ne képp ku jàng alquran rek nam wàccee noonu nga koy jàngee, waaye moom ni mu wàccee noonu la ko doon defee ci dënn yi, noonu la ko bàyyee ci dënn ñim yar, ñim yar tamit noonu lañ koy joxee. Kon damm-damm la bu rëy ci kër Cheikh Ibrahim, damm-damm la bu rëy ci tariqa tijaniya, damm-damm bu rëy la ci diine l'islam, waaye damm-damm bu rëy la ci àddina wërngal këpp, moo xam ñu doon jullit ak ñu doon jullit, ndax moom jëmmi yërmande la, dafa am yërmande ci doomu aadama ju mën a gis. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jàngal ñu ko, ñu ngi ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem.
Cheikh Abdoul Malick, jamono yi ñu toll daf ñuy fàttali li Baye waxoon bi El Hadj Mabou Niang génne àddina, qad fuqidat budurun indaha. Kon ñu ñaan rek Yàlla jagal ñu damm damm yi.
Dégg bu baax.
Mu ne jamono yi ñu toll daf ñuy fàttali rek jamono bi El Hadj Mabou Niang génne àddina, li ci Baye waxoon, wala rabbi laa tasarha xaawiyatan wal tuksiranna xayraha.
Alhamdulilah, loolu rek moom mooy continuer incha allahu taala. Maam Abdou dafa génn àddina ci jamono joo xamante ne ni fayda bi daf ko soxla woon. Teguñ ci tuuti, ñi gis ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw, même buñ taxaw taxawaay maam Abdou jege nañ ko lool. Loolu nag ñaan gi nga tari léegi nii te bàyyi ñaan ko, loolu mooy continuer, loolu mooy continuer ci xadra Mawlana Cheikh Ibrahim. Alquran dafay des di nekk karaama Cheikh Ibrahim ba keroog Baye di dajee ak mbooloo mi, ba keroog Baye di ànd ak mbooloo mi di dajeek borom bi. Loolu dafay sax. Ñi ngi wax daal ñàkk nañ ko màgg, Yàlla moo mën a jàng damm damm, Yàlla nañ ko Yàlla jàngal bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi leen koy jaale yéen ñëpp, ñu ngi koy jaale mbooleem jullit ñi, ñu ngi koy jaale président de la république, di ko jaale gouvernement bi, di ko jaale kilifa diine yi, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp, di ko jaale journaliste yi, di gërëm di rafetlu seen taxawaay, di leen ñaanal Yàlla seen bëgg-bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ñu ko ñu ñëpp ci barke soxna si. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.